Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may Hadiisul Yawmi fii ci daayira Nour Daarayni.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحبه سوي الرضوان والتمكين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرة نوير وقلبي أرشدا. سدد لساني، نوير جناني، safi amaani wasid baray. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, rawatina mbokk yi nga xam ne ñooy topp Daaray Nuuru Daarayni fuñ fi mën a nekk ci plateforme yépp, nu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen jox seen wàccuwaay wi leen suñu borom bi tabaraka wa taala jox. Di jiital ci nuyoo boobu ak ziar bi ak Cheikh Muhammadul Muntaqa nag, di ko ñaanal suñu borom bi subhanahu wa taala mu dolli aw fanam, dolli wéram, ba lépp lu mu naal fas ko yéene liggéeyal islaam mu defe ko nu faw xa njortam ak njorti mboolem jullit. Di ko ñaanal mboolem kilifa diine yépp, rawatina njabootu Sëriñ Tuubaa gi. Di jël nuyoo kër gi di ko teg ci jëwrini kër gi, muy jëwrini Alxaaji Moor, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal tawfiix ci liggéey bu am solo bi ak coono yi nga xam ne da koy tegoo ngir nit ñi xam, da koy tegoo ngir nit ñi mën a jot ci njàngalem yonente bi alayhi salaatu wasalaam, man ko yaatal lim ci coono wu lépp rek, ci taam ak wërsëgam ak lépp rek. Yàlla na ko suñ borom bi subhaanahu wa taala gën a taxaw, ndax gis nañ yitte jim ciy def ngir nit ñi mën a jot jataay yi, gis nañ ko ci site yi, gis nañ fépp yitte yim ciy def. Kon balaa ñuy wax dara rek dañ koy sant moom bu baax. Jëwriñ Alxaaji Moor, ñu ngi lay sant bu baax ci liggéey bu am solo boobu. Mbokk yi, kon mu mel ne dañuy daal di fas yéene dikkaat ak yéen rek ci xadisu bis bi, mu di xadisul yawm, comme nin ko baaxoo di àndante ak yéen bis bu nekk ci kàttanu Yàlla. An Anasin radiyallahu anhu qaal, Anas, yàlla na Yàlla dolli ci moom ngërëm, nee na marra, romboon na, annabiyu, yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, bimraatin, ci jigéen, tabki, muy jooy, inda xabrin, fa ab bàmmeel. Fa qaala, yonente bi ne ko: ittaqillaha, ragalal Yàlla, wasbiri, ca nga muñ. Fa qaalat, mu ne ko: ilayka, sorina, anni, walisma, fa innaka, naka yow, lam tusab, joteeful, bi musibati, sama musiba, walam taarif, te xamu ko. Fa qiila, waxeef na, laha, ñeel ko, laha, innahu, naka moom, annabiyu sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi. Ñu xamal ko ni ko kooku yonente bi la. Faatat, te mu dikkee nag moom soxna soosee, baaba nabi, buntub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Falam tajid, ca fekkul, indahu, fa moom, bawaabiina, ay bëkk nekk, muy ñoo xam ne dañuy taxaw ci buntu ba, xam ne kon fekk fa kenn ku ko mën a téye. Fa qaalat, tamu wax ni: lam axrifka, xawma la woon. Fa qaala, mu ni ko nag: innama sabru, naka muñ daal, inda sadmatil ula, nekk na fa njëlbeenuk dal gu njëkk ga. Muttafaqun alayhi. Anas moo ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa romboon jenn jigéen ci ab bàmmeel muy jooy jooy yu metti. Yonente bi ne ko: muñal, ragalal Yàlla te nga muñ. Soxna si daat koy wax ne ko: sori ma, bàyyi ma daal yow, bàyyi ma, waaw, ndax dangay xam ne li ma dal dalu la, li ma dal dalu la. Te fekk soxna soosu xamul ne ki koy dalal, ki koy wax ragalal Yàlla te nga muñ, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xayrul wara, ngën gi mindeef. Ñu xamal ko loola nag ni ko: ah, kii ngay wax de yonente bi la, yonente bi mooy wax ak yow. Biñ ko xamale nag, mu dikk nag ci buntu bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, fekku fa itam bëkk néeg buy garde, di wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: xaw ma la woon, xaw ma woon ni yow la. Yonente bi daat koy wax ne ko, xamal ko ni ko muñ daal ma nga ca dal gu njëkk ga. Mis ba bu lay dal, fam la dale rek nga muñ ko, loolu mooy muñ gi. Waaye doo salit ba noppi def lu la neex ba noppi ba xam ne lii moo fa sës nga soog a delluy muñ, déedéet. Kon mbir ma saa bu dalee rek Da ngay war a delluwaat ci Yàlla, nam la bette lépp nga ànd ko ak muñ. Bu ko defee nag du yàgg dara, suñu borom subhaanahu wa taala dana la defal tawfeex ba nga mën koo miis, da nga ca mën a am tamit tiyaaba ci muñ gi nga muñ. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, ñu xam ni mbir lu mu nu mu mën a demee rek, saa yu ñëwee rek la ci ëpp solo mooy jaam bi daat koy muñ. Loolu nag xadis bi dafa am solo lool, nga mën koo jële ci fànn yu bari. Léegoo leeg suñu borom bi subhaanahu wa taala teg la am natt boo xam ni dana tiis lool, dana metti lool, waaye la muy metti metti, la muy tiis tiis, suñu borom mënoon na ko gën a mettil, mënoon na ko gën a tiisal. Waaye yow jaam bi foofee mu la dalee, la muy metti metti na nga delloo ci sa xel ci sa boroom, delloowaat sa xel ci Yàlla, dëgër dëgërlu. Bu ko defee dana am solo lool, te la muy am am solo, suñu boroom dala cay faggul nag tiyaaba joo xamante ne muñ googee mu la teg nattu bi nga muñ ko, moom ca nga koy amee, te tiyaaba jooju mënoo ko woon a amee fenn ci lu dul muñ natt boobee. Mbokk yi, loolu lu am solo la. Léeg-léeg suñu boroom dénk lay waajur, ñu dem ci demin woo xamante ni dana metti lool ci yow, ndax waajur ni mel ci doom, waaye muñal rek. Léeg-léeg suñu boroom dénk la njaboot, njaboot ni mel ci waajur nga ñàkk ko, waaye muñal rek. Léeg-léeg suñu boroom dénk la mag wala rakk, jëlaat ko, waaye muñal rek, ci xam ni ci Yàlla rek lañ jóge woon, waaye ci moom rek lañuy delluwaat. Waaye mbokk yi, léeg-léeg itam nga toll ci diggante boo xam ne ci say liggéey wala say activité, suñu borom bi subhaanahu wa taala teg la ci ay jafe-jafe, waaye muñ ko ci jamono bi nga xam ne natt bu tegu na ci sa kaw. Bu ko defee da nga ci am ngëneel, da nga ci am tiyaaba yoo xam ne yu kawe lay doon. Waaye bañ di loo dal rek nga daal di salit, daal di ñàkk espoir ba mel ni sax du Yàlla moo la ko teg, loola lu doy waar la. Te Yàlla borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ni inna Allaha ma sabirin, ànd na maak way muñ yi. Ñun Yàlla de ànd na noo ñi nga xamante ne dañuy muñ, ay muñkat lañ. Kon kuy muñ Yàllaa ngi ànd ak yow. Te lu metti rek wala ku nattu dal rek la ñuy wax muñal. Nañu góorgóorluwaat bu baax te defaraat pas-pas yi, te dal te teey ci lépp loo xam ne tegu na suñ kaw rek, ñu xam ne dara du am ci lu dul dogalu borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax waykat ba wax ne nattub jullit day yokk ay maqaamaam baa muy waññi ayibam ëllëg bisub xiyaama. Waaw, nattub jullit day dolli ay maqaamaam, day yokk ay maqaamaam baa muy wàññi ayibam ëllëg bisub xiyaama. Mu mel ni kon Yàlla jaam bu mu bëgg rek lay nattu. Nattu gi nag day doon loo xam ne njariñ, ay njariñ yu rëy yum la fàggul ci sa kanam, ci sa dund nga war ko am, wala imma ay ngëneel ak texe goo xam ne suñu borom subhaanahu wa taala nar na la ko defal ëllëg, te mënoo ko am lu dul ci natt boobu mu la jaarale, moo xam natt bu mu mën a doon nag. Kon nit ki lu mën a tegu ci kawam na ko muñ ca delluwaat ci boromam, te xam ne ci Yàlla rek lañ jóge woon, waaye ci Yàlla rek la ñuy delluwaat. Kon lépp lu ñëw nañ ko sant Yàlla, waaye lu demit nañ ko sant Yàlla, wax alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli haal, ci lépp rek, ni ko ci lépp rek. Yàlla nañu Yàlla defal dégg, waaye Yàlla nañu Yàlla defal topp. Di leen jox daje xam naa incha allah ba suba ci waxtu wi ci beneen xadis. In uridu ila al islaha ma stataxtu wa ma tawfiqiya illa billah. Salaamu aleykum wa rahmatullah.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.